Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, yéen ñoo xam yéen a suivre seen Minarou TV. Di la wax rek, bu fekkee ne abonné ko, ñu ngi leen ñaan nga abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu ñu dugal di nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi, ndax da am solo. Te ñaar dikkaat ak yéen ci guddi 25, mooy guddi 25. Mu ne guddi 25 nag am na ay secret yu ci nekk. Waaw, am na ñaari secret yu ci nekk. Comme ni ma ko waxoon sànq rek, abonné, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu dugal bokk ci réseau. Ki abonné gul nag moo tax ñuy wax, ki abonné ba nag day seen vidéo yu bari. Vidéo bu dugal rek nañuy jàpp rek seen ko, ndax tam ngi am solo lool la, te tam ngi yombal liggéey bi la. Waaw, mu ne guddi 25 mooy guddi 25 ba, mu ne ku ci julli juróom-ñetti rakka, mooy huit rakka, quatre sëlmal la. Mu ne balaa moo jógee fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal ay bàkkaaram yépp. Mu ne Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram yépp, te Yàlla du ko mugal mukk. Ñaar yooyu nag moo ci nekk ay secret, waaye ñaari secret am solo koo xamante ni say bàkkaar yépp, balaa ngaa jógee fa nga ko doon jullee, da nga set wecc ci say bàkkaar, dootoo desati daray bàkkaar, ba noppi Yàlla suñu Boroom du la mugal mukk. Kon bu ko defee ñaar yemale foofu vidéo bi ba suba jàmm, incha Allahu rabbi. Di la wax rek, guddi Laylatul Qadr bi, ñu ngi leen di ñaan ngeen fasale ñu bu baax a baax. Ñun de xam naa ni daa leen di ñaanale suñu bopp, waaye tamit di ñaan yéen tamit lépp lu ñu waaye ñaan rek Yàlla ko Yàlla nangu, te di leen ñaan tamit ngeen ñaanale ñu bu baax a baax a baax, wér ak wér gu yaram ak gudd fan, waaw, ak mucc. Ñu leen koy ñaan di ko sàkku si yéen, ngeen ñaanalaale na ko ci, incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla suñu Boroom rek, te tamit ngeen ñaanalaale Yàlla def ci réew mi jàmm, saxal fi jàmm lu bare bare ak naataange. Kon bu ko defee ñu yemale foofu vidéo ba suba jàmm, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, da nga ca amub yool.